Ndax am na ay signes yoo xamante ne amaana bu ko kii docteur CNG bi gisee, mën na ni la yow kat saison bi wóorul nga bëri, demal nga faju nangam ba def lii ba lii bañ a fañee feeñati ci yow. Su ko defee ñun ñu mooy loolu nga bëri. Mais jël de commencé fekk nga jël combat war a bëri octobre, damay jox exemple. Nga jël combat nga war a bëre tey léegi janvier.
Janvier.
Octobre la saison bi tijji. Octobre, novembre, décembre, janvier, loolu 3 mois la. Ci 3 mois nga entraîné fi ñu ne blessé nga, kon kay blessure bi yàgg na. Kon lu tax nga am licence, lu tax nga am visite contre visite? Est-ce que médecin bi xool na la bu baax? Yooyu yëpp na ci CNG taxaw. Bu ko defee yenn blessures yi aussi dinañ koy bàyyi di annoncé. Luy am solo la ci affaire. Moo tax ñaanal ma rek bis bu ma nekkee président CNG.
Ah, kon pare nga, bëgg nga nekk président CNG.
Loolu.
Ak CNG nu mu bëree ci.
Man de structure bu ma mos a nekk bëgg naa bokk ci ñu ko jiite. 2STV gee sax bëgg naa bokk ëllëg ci ñu koy jiite.
Waaw, loolu Loolu moom Ah.
Abdou Ndiaye fa nekk. Pa bee fa nekk nii ak maire bi. Waaw, bu ñu demee toog noppalu ne toog gaale di ñu xool.
Ah.
Après Abdou Ndiaye maay nekk adjoint.
Ah.
Waaw.
Parce que CNG bi tamit jot nañu xoolaat quoi. Parce que
Non, jaruñu koy xoolaat CNG bi. Yow seytaane nga nag. Buuba.
Seytaane ma, damay laajte rek parce que comme li nga wax ni c'est très important.
CNG bi ñi fi nekk ñi ngi joob.
Ah.
Mais xëy na fi ñu tombeel ak li ñu leen teg moo xaw a doy waar. Fi ñu tombeel moo xaw a doy waar parce que dañu tombeel nguur gu bees. Tombeek Sénégal bëgg rupture ci côté yu bëri. Te changement boobu du mën a facile, du mën a yomb. Moo tax mais ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, parce que bi ñu fi ñëwee ak léegi gis nga làmb gën na changé.
Gën na changé, c'est vrai.
Làmb gën na changé, gën na strict. Am na yoo xamante ne nii mbër yi dañ ko daan def, léegi ñemeetuñ ko. Tey déjà yaa ngi dégg léegi nii commencé nañ respecter contrat mbër yi ak MMA bi.
C'est vrai.
Kenn dootu jël combat di dem feneen sinon xam nga. Yooyu yëpp yu am solo la yu ñuy bàyyi xel aussi. Gis nañu ni stade bi gën a organisé bu làmb amee. Ñi ngi liggéey. Ñi ngi liggéey, mais ñoom li seen problème mooy dañu amul moyen. CNG amuñu jàppale. État joxu leen xaalis. État lu mu leen jox? État joxul CNG dara de. Drapeau chef d'état la benn yoon la état di jox xaalis CNG. Mooy drapeau chef de l'état. Budget de fonctionnement au CNG ci mbër yi lay jógee. Mbër yee yor làmb ji de.
Ak promoteur yi.
Mbër yi ñoo yor làmb ji. Budget de fonctionnement bi ci promoteur yi d'accord naa ndax dinañ fay frais d'organisation ak lépp li leen war. Mais mbër yi ñoo yor làmb ji ndax ñoom ñoo yor seen ñoom ñooy doxal CNG. Ñoom mbër yi seen xaalis la ñuy dagg. Boole ko ci budget de fonctionnement au CNG. 80% yi ci xaalis bi ñuy dagg mbër yi la jóge. 80%. 20% yi moo jóge ci xëy na aide yi ni am wala sponsoring ak état. Kon 80% au CNG mbër yee koy doxal. Kon tey bu mbër bëreetul bañ ba dagg amatul fuuf CNG jëm lu jar a bàyyi xel. Moo tax man la état joxul dara CNG. CNG nag ñoo ñàkk moyen, ñàkk jàppale. Ak aussi ñàkk a wax ak kilifa yi, ñàkk leen a xamal làmb. Làmb il faut ñu toog ak kilifa yi wax leen ko. Man maa ngi ut audience ci premier ministre.
Waaw, yow loolu yoon la, yow da nga war a am audience.
Pour toog ak moom wax ko li ci nekk ci biir làmb. Expliquer ko làmb ni mu doxee, ni làmb mel. Bind naa lettre bi, déposé naa ko bu yàgg, amaguma réponse.
Di nga am réponse de xanaa.
Waaw, mais nag bëgg naa am réponse quoi. Bëgg naa premier ministre recevoir ma. Ba ma toog ak moom wax ko jafe-jafe yi nekk ci làmb. Parce que moom jafe-jafe yi la ñëw pour résoudre leen. Waaw.
C'est un message très important comme ni nga wax nii muy premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw, Mu sell mi.
mu sell mi.
Loolu moom demande nationale la sax, nekkul loo xamante ni yow rek yaa koy ñaan parce que tey am na association boo jiite.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji. Te it am nga taxawaay boo xamante ni am nga ko ci làmb. Kon yoon la ministre bi, premier ministre bi Ousmane Sonko recevoir la. Loolu.
Te tojoon nañ sam bopp.
Waaw, te toj nañ sa bopp, yàgg nga taxaw di ci xeex.
Dóor nañ ma.
Man gis naa ay nit ñu la mere ñoo xamante ni ñoo bokk Pikine gën dëkk. Ñu bokk parti APR.
Waaw, dañ maa mere, dañ
Dañ laa mere ndax Ousmane Sonko. Man li may wax nii du pour li may wax ay le fait que yaa ngi toog.
Non, c'est man ñi ma mere Am na ñoo xamante ne dañ ma doon may xaalis bu baax.
parce que loolu man gis naa ko gisati ko.
Di ma may xaalis bu baax laa la wax. Bi ma commencé wax Sonko lañ ma duñ jëlatul sama appel.
Dëgg la.
Ma leen yéen a fa xëm. Ñun goman goman sam waa yow.
Xam naa.
Loo ma jox rek daf fekk Yàlla moo ma boole woon ak yow. Ma jox ma ko amul yooyu.
Dëgg la. Dëgg la. Kon audience bi demande nationale la.
Waaw.
Waaw, ñun réew mi jeunesse bi ñoo koy ñaan, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb, moom mi nga xamante ni mooy suñu premier ministre, ñu dénk ko réew mi nag mu nekk di doxal doxal bu am solo moom.
Bëgg naa ko rencontrer, mi ngi doxal, mi ngi liggéey te boolewu kooku wax foofu rek la.
Waaw.
Na noppi rek, xam nga politique moom mook sport a yam Sénégal. Sénégalais yi bëgg nañ sport mais fair play yu ñu.
Dëgg la.
Bëgg nañ politique mais amuñu démocratie.
Xamuñu ko.
Waaw, moo tax moom na ci nekk rek. Na góorgóorlu, liggéey te xam ne moo ñu ko gëmloo. Moom moo ñu gëmloo liggéey. Moo tax xale yaa ngi liggéey. Xale yaa ngi def lu ñu mën, ñii ñi ngi ambulant, ñii ñi ngi def leneen ak leneen. Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin waay.
Waaw, plus de politique politicienne.
Amatu fi.
Déedéet.
Bi amatu fi.
Politiciens yi nañ ñu may.
Comme ni ko Alxaaji Mbay Peex waxee, bul fàttaliku, boo fàttalikoo rek soxor. Suñu baay Mbay Peex wax na keroog lu am solo ci dialogue bi. Dialogue bi dafa am solo. Réew mi faa ñuy waxtaan.
Réew mi dañu war a waxtaan.
Dañu war di waxtaan.
Dañu war di waxtaan.
Parce que jàmm lépp.
Jàmm ci la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Jàmm gën jamaa. Jàmm gën alal, jàmm gën lépp.
Dégg naa dëgg.
Xoolal dëkk yi ñu wër. Yu bëri li waral seen ñàkk développement, ñàkk jàmm la.
Xoolal Mali gi suñu.
Ñun am nañ jàmm, mais bu njëkk, bu doon bu njëkk la ñu am ay nguur yoo xamante ni farlu nañu ci Afrique, bëgg Afrique, fonk Afrique, ba ñoo topp tubaab bi. Kon ñun heure bi dépassé woon nañ fii.
Dëgg la.
Yaay xoolal Rwanda, génocide moo fa am. Ñaari xeet yu bokkul.
Dëgg la.
Xeex, reyante.
Xeex, reyante.
Ku ne di rey sa moroom. Mais tey jii bi ñu toogee mooy loolu. Waxtaan am. Gis nga ni mel. Fi mu toll bokk na ci dëkk yi gën a rafet ci Afrique. Bokk na ci dëkk yu gën a organisé. Xoolal Uganda li fa amoon.
Uganda.
Bari na ay dëkk yoo xamante ne nii dañoo jóge ci guerre. Yeah. Mais nag ab chaque crise, après chaque crise, solution day am, ndax crise début de solution la.
Solution day am.
Crise début de solution la, ndax bu crise amee ci la ñu war a mën a toog waxtaan. Mais ñun yegguñu ci crise, yegguñu ci xeex boobu. Xëy na am na fi ay nit yu fi dee woon ci politique bi, parce que troisième mandat yeeg quatrième yeeg gars yi, xam nga coow li bari.
Dañ koy bañ.
Gars yi bañ ba teg ci seen baxan. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla xare leen aljana.
Amin waay. Amin waay.
Yàlla nañ yeewoo ci wetu Seydina Muhammad.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Mais daal réew la moo xamante ne nii bu nu góorgóorloo, ñun mën na noo am lu ne ci sport ci àdduna.
Ci àdduna.
Kenn gënuñu, ay borom xam-xam rek a fi ne.
Dëgg la. Ay ndaw Badara Gadiaga, Borom Grand Dakar, mu nekk jàmbaar.
Ay nuyu sama mag ji Badara Gadiaga. Borom Grand Dakar. Maa lay bëggee Grande, di la ñaanal Yàlla sàmm la.
Badara Gadiaga di ko bëggee.
Yàlla yokku la. Yàlla musal la, muccal la. Ñun ndaw Grand Dakar def nga ci ñun fit.
Ndeysaan.
Am na sañ-sañ bu ñu am tey jii, yow bokk nga ci li ñu ko may. Waaw, parce que dañuy wéet ak yow di toog di waxtaan ak yow, nga ñuy teg ci yoon.
Badara Gadiaga. Dëgg la.
Di ñu gëmloo suñu bopp, di ñu gëmloo li ñu ne. Waaw, kon yow ñun amuñu sa fay, Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga mu doon koo xamante ni jàmbaar la, comme ni nga ko waxee, dama ciy rejoindre Demba Jama, mu Pikine la dëkk.
Ci biir xol bi.
Demba Jama war nga ko xam.
Bu baax.
Moom waaye Badara Gadiaga la.
C'est un frère Demba, c'est un ambassadeur de
Parce que Badara Gadiaga def na ci moom lu bëree bëri ba Demba Jama buy wax da ngay gis ni pertinence lay waxee, xam-xam lay waxee.
Du Demba Jama sax ci ñi gën a tuuti la. Am na ñoo xamante ne tey ay ministre lañ, wala ay ministre lañu woon. Am ñoo xam tey ay directeur lañ, wala ay lu garaaw laa lay wax. Ñi nekk député, Badara leen formé seen si loxoom ma toog, man maa gis. Maa fekkee. La bakkan di laaj te bakkan lay laaj.
Moom la bakkan di Te bakkan lay laaj.
Waaw, te maa fekkee, gis naa ñu bari ñoo xamante ne côtoyé nañ ko. Am ci moom, jàng ci moom lu bari. Waaye nag li mu lay njëkk a jàngal mooy civilisation. Moo civilisé sama mag ji.
Ak set.
Moo baax te booy Grand Dakar pire la.
Te bëgg boppam. Dëgg la.
Jànkalaar la dëkk. Terrain jànkalaar. Ci terrain bi. Fa la Badara Gadiaga dëkk. Moo gën a doon wag a ñëpp. Mais xoolal ni mu civilisé.
Dëgg la, bëgg boppam.
Maa ngi nuyu Fred, son frère Cheikh.
Fred, waaw, man Frère am di ko bëggee baax a baax, di ko ñaanal jàmm baax a baax moom grand Badara Gadiaga, di ko bëggee.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Di ñëw également nag ci li nga xamante ni ba tey mooy ci sensibilisation nga nekkoon ci côté bu am solo, parce que réew mi ndaw ñi jot nañu waxtaanaat ak ñoom, ndaw ñi jot nañu gindiwaat leen bu baax a baax. Ñu gis suñu benn sœur la muy Marème Naar, mu doon jigéen boo xamante ni. Di ko non non non, xam nga, non, il faut ñu wax ci, il faut, xam nga, parce que toogoon nga fii, fii lañ doon toog ñun ñii di ci wax. Yàgg nga yow toog di interpeller, yàgg nga toog di jël ay messages yoo xamante ni di ko jàllale ci ndaw ñi, ci jigéen. Peut-être ñoom bu ñu la teeloon déglu wala bu ñu la teeloon bàyyi xel, di nga xam ni peut-être amul rien de mal entre yow ak ñoom. Maam lu rafet rek moo la ci tax a jóg, wala lu rafet rek moo tax nga ci wax. Tey nattu nag dal ko, ñu koy ñaanal suñu borom fa mu nekk, Yàlla tegal ko nattu yooyu, ndax jigéen la, xale la, jàmbaar la. Di ko ñaanal fa mu nekk ak ñam fa fekk ñëpp, képp ku nga xamante ni yaa ngi fa nekk rek, ñu lay ñaanal Yàlla suñu borom mu génn la fa ba nga delluwaat ci ay njaboot. Ci loolu nag lañ laa lay jaar laaj la ci tuuti rek, ban message nga ci lancé en tant que koo xamante ni sa sœur la, sa lépp la.
Bon, du message.